Bay di jox Sëñ Tuuba. Yàgg fay wayal ka daa bay di jox Sëñ Tuuba.
Bismillaahi, xerawlooti leen te déglu ma, ma jóg sulu fi mbootam ma Cheikh Manumbe Xabaan.
Yàgg fay wayal ka daa bay di jox
Cheikh Manumbe Xabaan moo njëkk a jóg di yekki 100 000 dërëm. Moo njëkk a jóg di yekki 100 000 dërëm. Jox Serigne Touba addiya ngir jumaay Njaareem.
Yàgg fay wayal ka daa bay di
Maami Sëñ Mamor moo tarbiyoo Serigne Touba 50 Moo tarbiyoo Serigne Touba 50 Ba kera bi muy làqoo dërëm gaa nga jib ndigam.
atam. atam. Yàgg fay wayal ka daa bay di jox Sëñ Tuuba.
Cheikh Ibra Fall Lamp Baabul Muridiina ne woon bu dee ñee kenn ci taalube Cheikh Manumbe lay doon.
Yàgg fay wayal ka daa bay di jox Sëñ Tuuba.
Bay na pataar bay mbayaar bay na Mbàkke baari Bay na pataar bay mbayaar bay na Mbàkke baari Jébbal ko Serigne Touba Mbàkke waa ji nu wóolo.
ay saba. ay saba. Yàgg fay wayal ka daa bay di jox Sëñ Tuuba.
Tarbiyoona daam balaax ngërëmi daam Cheikh Manumbe Xabaan.
Cheikh Manumbe Xabaan.
Tarbiyoona daam balaax ngërëmi daam Cheikh Manumbe Xabaan.
Cheikh Manumbe Xabaan.
Moom bayal na daam ba mu demee ci tukkeem bi di jox njabooti daam.
Cheikh Manumbe Xabaan.
1896 la sanc kër Magay Ndaw, Cheikh Manumbe du ko ndaw.
Cheikh Manumbe Xabaan.
1904 ca la sanc Xabaan di bay di jox daam.
Cheikh Manumbe Xabaan.
1914 ca la sanc Xojal ne leen ko jokko njël.
Cheikh Manumbe Xabaan.
1915 ca la sanc Pambana xewal ya bawana.
Cheikh Manumbe Xabaan.
1923 ca la sanc woon Saam di bay di jox daam.
Cheikh Manumbe Xabaan.
1925 ca la sanc Dendey ñépp na eskay.
Cheikh Manumbe Xabaan.
Demoon na fi Male wuti fa addiya santu fa Fofana.
Cheikh Manumbe Xabaan.
Sekkaray Fatiha falaxe ak naase wuy si ko yokku na.
Cheikh Manumbe Xabaan.
Sëriñ Mamor Dendey a jafal na ko ke ñépp na eskay. Galas ñi ngi kaay Sëñ Moodu Xabaan jàmbaari Seex Manumbe Sëriñ Bay am nde.
Cheikh Manumbe Xabaan.
Sëñ Ibra Xujaangi toogal fi sëriñ be di doxal mbiram mi.
Cheikh Manumbe Xabaan.
Leen ma wax ak yéen ci seetam bi lee Sëriñ Mamor Mbàkke man yéem na ma.
Sëriñ Mamor Mbàkke man yéem na ma.
Yoon wa maamam jaaroon di Seex Manumbe set ba fa jaar di wër di dimbale.
Sëriñ Mamor Mbàkke man yéem na ma.
Sëriñ Mamor day faji aajo ndax Seex Manumbe maam jaamoo ko ko saa.
Sëriñ Mamor Mbàkke man yéem na ma.
Sëriñ Mamor day dimbale ci lu gaaw ku weddi li laaj ko soxna Kate.
Sëriñ Mamor Mbàkke man yéem na ma.
Sëriñ Mamor nii rekk ngay mën a mel ndax la ca maam sete koy jël dëgg la.
Sëriñ Mamor Mbàkke man yéem na ma.
Luy jame lu ne cat laa ko gën a ñaw di leer na ma ci doomi Sëñ Abibu.
Sëriñ Mamor Mbàkke man yéem na ma.
Sangu soxna Ayda Njaay ak soxna Kate Mustafa Gey xam sa diine serema.
Sëriñ Mamor Mbàkke man yéem na ma.
Sekkarey Fatiha falaxeeg naa see Sëriñ Mamor moom la yor di dimbale.
Sëriñ Mamor Mbàkke man yéem na ma.